Ak suñu naataango Denisia Samb ci ndorteelu xibaar yi, kuréel yi nga xam ne itam ñooy acteurs yi teewee ndaje mi di daal di nag joxe seeni gis-gis ci naka la ñuy def ba mbir mi daal di nag mucc ayib. Dinañ ci jukki, bokkoon na ci ponk wax sa xalaat. Coow lu aju ci agence promotion site industriel di Aprosi, musiba li aju ci yorin bu jéggi dayoo daal nañ koy rek fësal tey jii, ndax daal nañuy jàpp ne ci enquête bi nga xam ne Presse Afrique daal na koy rek def ci yorin woowee la ñu daal di nag gis mooy recrutement yi nga xam ne jaarul ci yoon yu bëri ci ay njabootam ñi nga xam ne dañ leen daal di recruter woon ci boobule barabu liggéeyukaay. Njiital Aprosi la ñuy wax ne moom moo ko daal di nag def. Enquête bi itam ki ko daal di def indi na ci ay leeral, moom Ibrahima Lissa Faye, dinañ ko daal di nag teewlu. Gaal yi ñu ngi wéy di tukki dem bitim réew ci anam bu jaarul ci yoon, daal dañ ci rek teg loxo ci wetu nag Tëngéej ci embarcation bi nga xam ne 115 ci ay ñi doon tukki dem bitim réew, 26 ay jigéen lañu ak 6 xale. Dinañ ci daal di nag àddu. Kon phénomène boobu mu jàpp ne nag jeexagul ba jamono jëlee. Dinañ dellusiwaat itam ci bés bi ñu jagleel wàllu presse bi àdduna wërngal këpp. Ndaje boobu nga xam ne ci banxaas yu yaatu yaatal nañ ko ci xibaaru tàkkusaan si, moo nekkoon sax ñaareelu ponk wax sa xalaat bi ak yenn ci nomination yi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku ci nguuru Bassirou Diomaye Faye. FMI daal di jeexal li nga xam ne nag mooy visite ba mu doon amal fii ci mim réew, gannaaw ba nga xamee nag amal nañu ndaje ngir xayma wàllu développement koom gi ba ci wàllu politique gi dal gi. Jàpp nañ ne waxtaan seq nañ ko ak autorité ya war ba daal nañ ci génn bataaxal. Abdoulaye Diop dina ci daal di jukki, dinañ ci toftal yeneen i xibaar, dalal ganu bés bi buñ ca noppee ubbi antenne bi ci wax sa xalaat. Xibaar yi daal di buur. Alassane Wade moo fare ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees gis lay doon.
Sud FM. Adama Ndione.
Ci kàddu gi, mbokk yi, ni ngeen ko waxee ci boppu xibaar yi, conseil interministériel bi nga xam ne dañ koo jagleel wàllu nawet geek mbéy mi atum 2024, 23 ci ay digle daal na fay rek bàyyeekoo dem ci naka la ñuy def ba bor bi nga xam ne nguur gi amel na ko opérateur yi ci at yu ñu 3 at yu ñu génn, mu daal di ko koy fay nu mu gën a rek gaawe. Bokk na ci waaye itam ni ñuy séddale wàllu jiwu ji, engrais ak produit yi nga xam ne ñooy ànd ak mbéy mi ci campagne gi ñu jëm. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu nag mbéy mi nee ñu matuwaay yëpp jamono ji ñu ngi koy daal di nag jël ci nu mu gën a rek gaawee. Tey jii ca ndaje boobu ñu amal ca diwaanu sphère ministérielle ba Diamniadio lañ ko daal di fës. Ngéej Denisia Samb.
Conseil interministériel campagne agricole bi di bu njëkk ci nguuru Bassirou Diomaye Faye. Ci biir ndaje tënk nañu ci 23 mesure. Elimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko di ci dellu si.
Poñ bi njëkk bi mooy li jëm ci bor bi nga xam ne nguur gi ameloon na ko ñi ñuy woowee opérateur yi ñu yëngatu ci mbirum mbay mi. Ci fànn woowu jox nañu ndigal ki nga xam ne mooy ministre bi yor lépp lu jëm ci koom-koom wala kopparu réew mi, ñu jox ko ndigal mu war a jël ay matuwaay. Bi ci njëkk mooy lenn ci bor boobu nga xam ne mi ngi concerné atum 2021, 2022 ak 2023, mu fay ko gën saa gudd fileeg le 10 mai, semaine bi nga xam ne mooy daw le 6 mai ba le 10 mai. La ca des nag ci bor bi nga xam ne 2023, 2024 la concerné, muy bor boo xam ne ni mu dajaloo gaaw na ci gaay boo xam ne mën na tey xel, ñu jox ko ci ndigal mu càmbar ko ba pare ba ñu xam lu ne ci bor bi. Bu paree càmbar ko, léegi nga xam ne mooy li dëggu ci bor bi, lu war dinañ ko fay ci ni mu gën a gaawe.
Ci lu jëm ci wàllu séddaleem jiw mi, engrais bi ak produit phytosanitaire yi tamit, yile décision lañ ci jël.
Jox nañ ndigal jëwriñ bi nga xam ne moo yor mbirum mbay mi mu jël ci ay matuwaay pour que ci ni mu gën a gaawe ñu séddale li nga xam ne mooy intrant yi, muy jiw bi ak engrais bi. Ci séddale boobu it na ci jox gëdd gu ama am solo li nga xam ne mooy coopérative yi ak société de coopérative yi.
Wàllum séddale matériel bi tamit dinañu ko aar ci taxawal commission yi koy séddale te ñu nar leen taxawal gën koo yàgg 13 ci weeru mai 2024. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu finance woon nañ ko moom it mu lëkkaloo ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu mbay mi ngir fexe ba nga xam ne ñii di opérateur yi dinañu mën a jot ci banque yi koppar gi nga xam ne moom la ñu soxla ngir campagne production Agricole 2024 bu mucc ayib. Diamniadio, Denisia Samb pour Sud.
Denisia, ci ndaje boobu la ñuy daal di nag des, ndax acteurs yu bëri yi ca daal di bokk teewe woon nañu bile ndaje. Ñu jàpp ne ab ndaje bu am solo la bu ñu sukkandikoo ci kuréel googu di Force Paysanne. Ñoom rafetlu nañu dogal yooyu ñu daal di wàccee ci boobule nag ndaje, rafetlu itam yokkute bi ñu daal di def ci budget bi ñu ne jàll na ci 100 jàpp 120 ci ay milliards. Ñu teewlu ko moom Alioune Dia ci micro Denisia Samb.
Waaw, di sant Yàlla bu baax nag ci conseil interministériel nga xam ne tenir nañ ko tey, ndax ku ne xam na ne nawet dañ koy waajal, ndax taw moom du xaar kenn. Kon bu fekkee ne tey jii premier ministre daje na ak ñi nga xam ne ñooy acteurs yi, ak ñi nga xam ne ñooy banquiers yi, ak ñi nga xam ne ñooy décider, loolu am na solo. Dégg nañ fi itam nag ay yoo xam ne mën nga wax ne dañoo dëgëral lu fi nekkoon, mais am na it yu bees, ay soppeeku yoo xam ne wax na ko. Mais li gën a am solo tey mooy bor yi nga xam ne dañ ko ameloon opérateur yi nga xam ne ñoo daan joxe jiwu bi, bu gerte gi ñoree ñoo koy jënd, ñoo doon joxe engrais, ñu yore loolu leen bor yoo xam ne yi 2021, 2022, 2023. Bu waxee tey nag nañ leen fay fii ak le 10 mai, da ngay jàpp ne kon ñooñu danañ mën a noyyiwaat, banque yi itam danañ war a mën a noyyiwaat. Su boobaa liñ doon xaar ci opérateur yi ci joxe jiw bi, joxe ci intrant yi ak matériel agricole bi, loolu mën a am. Loolu nag ñu félicité donc état bi, parce que yàgg nañ wax ne tant que fayu ñu leen ñooñu du sotti. Bi ci des nag mooy gis nañ itam ne yokk na budget bi, 100 milliards la woon daaw, ren def nañ ko 120 milliards. Li nga xam ne it moo ci amaat solo mooy gis nañ ne armée bi doon nañu gunge ci wàllu joxe jiw bi, ndax amoon na cellule logistique boo xam ne bi benn colonel moo koy jiite toujours, bi ngi nekkoon ci ministère de l'agriculture. Mais jamono juñ daan joxe jiw it, buñ ne campagne bi commencé na, gendarmerie dañ daan leen wax ne leen nañ seet camion yi yóbbu jiw yi fan lañ jóge ak jiw yi kan moo koy jot. Kon tey nag buñ leen ci gënee doole dugal, dafay gën a leeral loolu. Nag wax na itam ne nañ fexe ba képp ku lu joxati li nga xam ne dafa nekk subvention, moo xam ci jiw wala intrant, nañu fexe ba wutal la sax carte d'identité ñu xàmmee la. Mais ba opérateur bi koy joxee, dañ leen fexeel ba nga itam ñoom itam ñu xàmmee leen. Loolu dafa mel ni statut opérateur ak gros producteur dañ ko war a mën a fexeel ñu def ko Sénégal. Loolu it day mel ni rek dafay dëgëral li fi nekkoon ba ñu doon jort ne ñu ngi jox gerte gi ku ko munta, ku ko war, ku ko du bay. Loolu def naa ne dinañ ko romb. Bi nga xam ne bii am na solo te jël nañ ko fi mooy wax na ne conseil supérieur de l'agriculture, réew yi li wër yëpp dañ koy def, te dañu wote woon benn loi en 2004 ne léegi at juróom benn weer yu ne premier ministre war na daje ak baykat yi, 2 at yu nekk président de la république toog ak ñoom. Musta am. Mu wax ne kon ren jox nañ ndigal ñi nga xam ne mooy secrétaire généraux yi, maanaam ki yore présidence ak gouvernement bi, nañ seet yoon yu ñu gën a gaaw a xàlle ba président de la république daje ak ñi nga xam ne ñi gën ñoom ñooy nekk acteurs yi pour ñu def conseil supérieur de l'agriculture.
Ñi nga xam ne ñooy huiliers yi fare ca kuréel googu di COPEOL, waaye itam beneen kuréel bi ñuy wax RACIAT, mooy regroupement acteur yu secteur agroalimentaire ca Touba, ñoom boo jëwoon nañu ci ndaje bi. La leen métti nag mooy jëluñu kàddu gi, ba tax ñu jàpp ne anam ba ñu organiser rek bile ndaje moo daal di am ay rëq-rëq. Ñu ngay daal di nag xam ne seen banxaas googu bu am solo la, ndax mënuñu wax souveraineté alimentaire di wàllu béy dundee wala moom sa bopp ci wàllu béy dundee, te mënuñu rek ci jukki ci kuréel yooyu nga xam ne moom la ñu daal di jiite, ndax ñooy yore wàllu transformation yi. Président bu kuréel googu di RACIAT di Ousmane Diakhaté wax ci seen tur, ñu déglu ko ci micro Denisia Samb.
Donc man maa ngi tudd Ousmane Diakhaté, jiite Rasiat, mooy ñi nal diwlin dëkk Touba, ànd ak monsieur Nicolas Brugvin, nekk njiit ci COPEOL. Dañoo ñëwoon tey ci conseil interministériel bi, waaye ñu naqar lañ fi jëlee, ndax jàpp naa ne ñun huiliers bu ñëwee ci ndaje mu mel nii war nañ cee mën a bokk wala ñu jox ñu wax suñu xalaat, ndax même bu dee production la am nañ ci xalaat. Te Bassirou, le président Bassirou Diomaye Faye def ni moom politique am li ci ëpp, li ko ci gën a ñoxal c'est intéressé mooy souveraineté alimentaire. Te mënoo am souveraineté alimentaire te defoo transformation. Te ku ne xam ne suñu gerte gi dañ koy yóbbu Chine, alors que COPEOL mën na ko liggéey, Rasiat mën na ko liggéey, CAIT tëj na depuis 7 ans mën na ko liggéey. Te gerte googu nag, pour que ñu mën ko jariñoo, foog ñu jàppale usines yi nga xamante ne ni ñoo fi nekk pour ñu mën ko transformer. Waaye ki nga xamante ni dégluwoo ko, mën na xaw ma noo koy jàppale, ndax pour nga jàppale ko foog nga am ay mbébétam, am ay xalaatam pour nga mën ko jàppale. En tout cas déception la ñu am. Loolu nag duñ ko reprocher le premier ministre Ousmane Sonko, parce que moom c'est la première fois muy présider réunion bu mel nii. Mais c'est le ministère de l'agriculture bi nga xamante ne nii ñoom ñoo organiser ndaje mi, ñoom la ñuy foofu la ñuy ñaxtoo. Te jàpp naa ne bu exportateurs yi ñëwee ba fii mën fi jël kàddu di wax seen xalaat, ñun ñi nga xamante ne nii ñun ñoo moyen bu ëpp solo ci chaîne de valeur bi en terme de création d'emploi, en terme de valeur ajoutée, war nañ mën a jox kàddu ñu wax.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njëriñu askan wi.
Ñu daal di wax ci musiba mi aju nag ci agence promotion site industriel di APROSI. Gannaaw nag gëstu ba nga xam ne jaar nañ ko ci ay sources duppee ko lépp loo xam ne aju na ci yorin yu trésor de guerre ba nga xam ne yore woon na ko. Waaye itam enquête bi nga xam ne Presse Afrique def na ko, jàpp ne yorin woowu ci bërëb boobu di APROSI dafa daal di nag lëndëm lool. Kii di directeur général ba di Momat Ba lañ ca daal di nag tuumaal. Jàpp nañ ne nag la mu def ci wàllu recrutement lu war a toll ci 10 nit yoo xam ne ci ab famille am la ñu daal di bokk, kii nga xam ne mooy taawam sax bokk na ci, muy yorin wi nga xam ne bëri na ay loxo, ndax yi di marché yaama neex itam aju na ca yu bëri yoo xam ne daal enquête gi daal na koy rek fësal foofee nga xam ne mooy phase 2 bu plateforme industrielle intégrée ba nga xam ne moo ne ci Diamniadio. Bañ ko xaymaa ci njëg daal 65 ci milliards ci suñu koppar daal dina ci rek tàbbi te leerul. Tënku communiqué, tënkub gëstu gi nga xam ne Presse Afrique def na ko ak Malamine Mané.
Ab l'enquête la bu fësal xeetu njublang bu ne ci wàllum joxe marché ci yaama neex ak li nga xamante ni moom mooy wàllu recrutement familiaux, maanaam jël ay jegeñaale ci li nga xamante ni tegoo ko ci dara. Buñ sukkandikoo ci enquête bu tukkee ci waa Presse Afrique bi ñu doon amal ci direction générale bu agence de promotion des sites industriels, ñu koy wooyee APROSI. Bile APROSI moo nekk di doxal phase 2 bu plateforme industrielle intégrée bu Diamniadio bi nga xamante ni ñu ngi koy xëyma ci lu toll ci 65 milliards ci suñu ay koppar. 50 ci ay hectares bi nga xamante ni jagle nañ ko hangar, ca mètre carré bu hangar bu ne ñu ngi koy loué lu toll 400. Bile l'enquête mu ngi joxoñu baaramu tuuma doxalin ki nga xamante ni moom mooy directeur général bi ñu koy wooyee Momat Ba, mi nga xamante ni dafa daal di jagleel benn marché ci njëgañaalem nekk maire bu Kër Mondongo di Modou Diaw, nekk directeur bu Seven Golden, bi ñu jox marché tabax benn ci pàcc miir bi. Te moom Modou Diaw moo nekk it sous-traitant bu consortium chinois bi nga xamante ni moo war a doxal bi le programme phase 2 bu P2ID. Waaye moom directeur général bi sax jot na défendre boppam te jàpp na ni donte nekk na jegeñaaleem, waaye li nga xamante ni moom mooy wàllum compétence ak capacité technique ngir jëmale bi la liggéey kanam am na ko. Ci jegeñaale yooyu le sax Presse Afrique ñim ci jota lim mët nañ 10, rawatina taawam di Abdou Ndéné Ba ak it ki nekk directeur administratif financier daa nekk jarbaatam la. Ngir nëbb yile xeetu recrutement nag daanaka dañuy jot a waxtaane ba ñuy déggoo ci, su ko defee comptabilité APROSI bañ a kaa yégg. Buñ sukkandikoo ci suñu naatangoo yi Presse Afrique, ci bile l'enquête Presse Afrique nag dafa daal di jiiñ directeur général bi ak ay jegeñaaleem ci wàllum caxat-caxat suuf fale ci jint jege lool Diamniadio. Bile l'enquête nag ñu ngi koy fësal ci jamono bi nga xamante ni waa inspection des impôts et domaines dañ fa daal di yebal ab mission d'audit, ba tax na ñuy xaar résultat mission boobule ba xam dina leeral mbir yi am déet.
Ki nga xam ne sax moo jiite bi lee l'enquête taxaw ko, directeur publication bu Presse Afrique, di dellusiwaat nag ci leeralu anam ñu defee nag yile investigation di gëstu yu xóot. Ibrahima Lissa Faye, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Malamine Mané.
Chinois yi nga xam te ne ñoo gagné marché bi pour defar plateforme de contrat bi di 65 milliards, Exim Bank financé ko, léegi ñu jox ko consortium chinois. Ñoom kat niñ koy exécuté dafa tey xel trop, ndaxte ñoom liggéey bi bu ñu ko liggéeyee dafa war a am décompte boo xam te ne benn li ñuy wax bureau de contrôle et d'audit ñoo koy def, ñu certifié, wala ñi nga xam te ne ñoo di architectes yi ñu certifié lii di décompte yi. Waaye seen données yi, seen décompte yi mosuñu ko certifié, et maanaam directeur bi moo koy signé ak ministre de l'industrie bu fi nekkoon muy Moustapha Diop. Te teg ci nag aussi nag dafa ji njabootam ñu bëri ak waa dëkkam dugal leen ci gestion bi. Et li ci gën a grave mooy que ne maanaam comptabilité bu APROSI tout le temps dafay déficitaire, nekk en tension. Et puis aussi it leen li nga xam te ne am na ci mooy que ne foofu ñi nga xam ne dañu nekk ci biir Top Management dañuy jaay directement ay terrain ay nit. Parfois benn terrain ñu mën ko jaay ñaar wala ñetti nit ba remblayer li nga xam te ne sëkk li nga xam te ne mooy ki déversoir d'eau ba fa nekkoon, comme mu nekkoon comme genre zone de captage boo fa nekkoon, ñu remblayer ko uniquement pour maanaam def ko ay terrain di ko jaay. Ñi nga xamante ne ñooy état bi, ñoom seen wàllu bopp ñu saytu mbir mi, ñu jox ko corps de contrôle yi, ñu confirmer wala ñu infirmer cas de scandale yi nga xam ne am na fa.
Dina fay rek am ñu daal di nag wax ci beneen ci musiba, mooy gaal yi nga xam ne ñooy faral di tukki dem bitim réew ci anam bu jaarul ci yoon. Daal nañ ci rek teg benn loxo ci alxames gi la. Douane bu Sénégal moo def li ni mel ci fee nga xam ne moo tolloo ak Tëngéej. Embarcation bi le nag nee ñu yeboon na 115 ci ay nit ñi doon tukki dem bitim réew. 26 yi ay jigéen lañu, am juróom benn ñoo xam ne ay xale lañu. Ñu gaal gi nag yeboon na ay bidon essence yu bëree bëri, waaye itam matériel yi nga xam ne moom la ñuy daal di nag soxla. Gannaaw service bi nga xam ne nag douane ñi ngi ko doon def biir géej, moo waral ñu daal di nag gis bile gaal. Agent brigade maritime bu douane nag daal leen teg loxo. Ñooñu doon tukki nag am na ay doomu Sénégal, waaye am na itam ñafare bitim réew ñu bëree bëri. Ci lañ leen daal di nag teg loxo, jébbal leen nag police mi nga xam ne ubbi na ci ab l'enquête, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne douane daal na koy rek fësal. Ñu daal di nag desandi ci wàllu ndox mi bi yoon, naka la ñuy def ba dooleel jumtuwaay yi tax ñëpp mën cee daal di jot, rawatina ndox mu sell mu ñuy naan. Sen'Eau moo ci daal di amal ab visite ci installation yi muy daal di amal, moom ak Ascosen ñoo ca daal di ànd, organisation yooyu nga xam ne ñooy taxawu way jëfandiku foofee ca diwaanu nag Tiwaawan ngir xool tolluwaayu liggéey bañ cey amal. Tiwaawan, Babacar Sow.
Fexe ni ñuy taxawal bu baax a baax li jëm ci wàllu ndox mi, ni ñu koy séddalee ba mu mën a jëriñ askan wi ci réewum Sénégal, rawatina ndoxum naan ci triangle Thiès, Mbour ak Tivaouane. Sen'Eau ànd ak ay waay xararam def tukkib nemmeeku ci suppresseur bi nekk ci Ngaye Mékhé, rawatina mbànd KMS yi nekk ci Fandène, ci ndimbaluk Ascosen, kuréel gi ëmb waay jëfandiku yi, ngir ndox moomee gën a mën a ñoŋ ci ni ñu koy jëfandikoo ci réewum Sénégal. Papa Ibrahima Diop, ingénieur ci Sen'Eau, ginnaaw bu ñu noppee tukkib nemmeeku bi di dellu soit lenn ci seeni matuwaay yi nga xamee ni tëral nañ ko ngir wàllu ndox mi ñoŋ ci réew mi.
Pour nu mën a atteindre sunu capacité optimale de production, il fallait que nu gën a yokk doole ndox mi. Looloo tax nu defar benn accélérateur boo xam ne mun nu ko defalee au niveau de Mékhé. Donc foofu lañ njëkkee pour wan leen loolu, waxaale leen lan mooy njëriñam. Te ba nu fa jógee si la ñu ñëw fii. Lu tax nu ñëw fii, c'est pour wax leen ñun liggéey bu nu def, parce que dafa am benn première partie bu nu def si KMS 3, mais dañ war a defaat beneen partie boo xam ne loolu dañ war a dugg si biir gox yi, am yokk capacité ouvrage yu ñu fi am, ba pare yokkaale tamit yooyu yi nga xam ne de principalement si triangle Dakar, Mbour ak Thiès.
Di tukkib nemmeeku boo xam ni bii kuréel gi ëmb waaye jëfandiku yi di Ascosen bi nga xamee ni mi ngi ñaax kilifay ngànk ndogal ci wàllu ndox mi ngir mu am benn tolof tolof di dellu soit ci li nga xamee ni moo dox diggante waaye jëfandiku yi ak Sen'Eau ba du am benn tolof tolof seen diggante. Momath Cissé, vice président national Ascosen, lañ ciy déglu.
Di veiller à ce que daal ndox mi liñ ci amoon comme offre na yokk, parce que démographie bi day yokk. Ñu attirer attention ci autorité bi. Doxu nemmeeku bi li ko indi mooy ñun association défense de consommateur yàgg nañu ànd ak SONES ak Sen'Eau ñu ñuy wax li nga xam ne ñoom lañ def ci ndox mi.
Tivaouane, Babacar Sow leen ca jokko ak yéen pour Sud FM.
Babacar daal di koy jaajëfal. Ñu daal di nag dellu si ci bés bi nga xam ne moom la ñu daal di jagleel wàllu liberté presse. Ko kuréel googu di CAP fii ci mim réew di coordonné association yëngu ci wàllu wi, daal di ci amal ab ndaje bu yaatu, lëkkaloo ci nag ak kuréel gi ëmb ndawi reporter yi ba ci waa SYNPICS, ngir daal di àttu ci condition liggéeykat bu reporter yi. Leeral ak Lansana Coly.
Lu mat 3 waxtu waa CAP waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ne journalistes yi moom la ñuy faral di jànkonteel. Mu bokk ci directoire national kuréel gi ngànk jeune reporter yi ci Sénégal, Seydina Abagé, di ñëwaat ci njàngat bi nga xamante ne kuréelam def na ko ci wàll wi.
Mais balaa terrain bi, journaliste yi, jafe-jafe yi ñu njëkk a dund ci biir rédaction yi la, te patron de presse yi ñoo leen ko teg. Ndaxte étude bi Convention des jeunes reporters def, dañu war a leeral ne yemul ci journaliste yi. Journaliste yi la, reporters yi, techniciens ak professionnels yi nekk ci média yi. Bi ñu leen laajee, li ñu wax mooy 11 % ci ñoom, maanaam 100 boo jël 11 rek a ci am CDD, 100 boo jël 22 rek ci am CDI, 100 boo jël 23 ay prestataire lañ, 100 boo jël 17 yi ay stagiaire lañ, 100 boo jël daanaka 27 yi amuñu benn base légale boo xam ne ñu ngi leen ci liggéeyloo, maanaam dañ leen exploité. Kon bu ñu jëlee presse sénégalaise bi, nga xam ni balaa dara entreprise la aussi, 34 nit ci 100 yoo jël rek ñoo ci am këyit bu tënk li ñuy liggéey.
Li ni mel la njiitu SYNPICS di Bamba Kassé wax, waaye nag di ci woo nguur gi.
Mais li am ba des mooy dañ ne situation yooyu bu amee, dañuy dellu ci état. État rek moo am doole tey xëy ne bon, inspection du travail yi nekk ci réew mi yëpp, dem leen ci média yi ngeen andil ma rapport dans 15 jours. Ñu andil ko rapport dans 15 jours, mu gis ni Chiffres yi jeune reporter yi wax ak réalité bi méngoo na. État jël décision. Bu jëlee décision, képp ku yor entreprise de presse dañu obligé respecter ko.
Ñi ñu jot a waxal nag, ñoom ñu ngi woo nguur gu bees gi mu jël ay dogal yi nga xamante ne dina jàppale kër taskatu xibaar yi ngir ñu mën a ñoŋal anamu liggéey taskatu xibaar yi.
Ci la ñuy daal di desandi, ndax itam ndaje moomu laal na wàllu nag environnement ak crise ba ca daal di am, jaarale ko nag ci liggéeyu tasab xabaar àdduna bi wërngal këpp. Mbokk na ci li ñu pàccal 31 lu édition journée mondiale boobu ñu jagleel liberté presse, ba tax ñu daal di ci nag sëgg ci ay xalaat, jàpp ne lépp lu aju ci yàqu-yàqu alam bi, presse bi itam am na ci wàll. Ismaïla Marcel Koli.
Mbébét bi le 31e journée mondiale de la liberté de la presse bu ñu jagleel alam bi mooy ñaax taskatu xibaar yi ñu mën a jouer pleinement seen rôle ci nan la ñuy def ba mën a aar alam ji ak informer population yi. Ki xam ne lu ñu mel mooy kii di Ibrahima Bakhoum, di journaliste formateur.
Dama ne buñ ko jagleelee anam bi, environnement bi, lu am solo la, baax na. Di jéem a ut loo xam ne ji daf ñuy dundal ba yàq la nga xam ne moo mën a dundal ñii ñëw ëllëg. Loolu am na lu ci journaliste yi mën a def, am na lu ci média yi mën a def, loo xam ne ji buñ ci soree, dina baax ci ñëpp, ndax nit ki bu xamul fekk mu ngi teg tànkam foo xam ne du noonu, loolu nga koy gaañ te du ko xam. Yéen a ci mën dimbale, yéen journaliste. Ni ngeen ciy dimbalee mooy waxtaan jeeg ay experts yi nga xam ne dañ cee mën a xam dara. Yéen journaliste yi, bés bi buñ ko tànnee jëm dama ko si na li journaliste yi wax ci ana alam gi, na journaliste yi gën a seetlu li ñu dëkkuwaay, suñu dëkkuwaay yeeg suñu nekkin. Loolu lu am solo, loolu baax. Man d'accord naa ne nag wax dëgg yéex nañ ko def, waaye def nañ ko, moo baax.
Pour presse bi mën a jouer rôle am, faw ñu jàppale ko. Amadou Kanouté, chef de la division presse ak information, ki fa teewaloon ministre de la Communication, des Télécommunications et du Numérique, moo xam ne lu ñu mel.
Il faudrait que état yi ak organisation yoo xam ne ñooy accompagner presse bi ñu gën a dooleel presse pour mun a jouer rôle am. Loolu tax état du Sénégal mu installé lu ñuy wax fonds d'appui de développement de la presse. Fonds la boo xam ne ambition bu mu am mooy mu am mën a mobiliser moyens yu bëri, soutenir presse bi, non seulement soutenir ko financièrement, mais aussi mu accompagner ko.
Thème ren bi nag am na solo trop. Abdoulaye Ndiaye mooy directeur général bu Institut Panos.
Journaliste nag, métier mooy tas xibaar. Tasum xibaar boobu dafa am solo trop ci population yi, ndax léeg-léeg moo leen di may ñu jot si yu nga xam ne jotuñ si woon wala xamuñu ko woon. Tas xibaar boobu aussi léeg-léeg dina may ñi nga xam ne ñooy yore décision yi, muy autorité yi, mën léeg-léeg di jot yenn information yi pour mun si sukkandiku pour def seen taxawaay. Donc loolu dafa am solo. Ñaareel bi mooy li ñuy wooyee environnement, ñu koy wooyee si wolof alom gi, dafa nekk suñu sësluwaay ñun doomu aadama.
Banu xeetu journaliste lañu nar a am pour jàppale planète bi?
Ci loolu la ñuy daal di nag.